Bi si xam fay ventilo wax la kaala lu ma la bëgg a taal.
Ay ca na neex xarit, yaa ngi ci biir.
Benn bureau bu ñu déranger. Allo. Allo, may besi. Man daal sa benn élément la, chaque jour dama lay topp di la seetaan.
Waaw, merci.
Léegi man dama daje benn gel boo xamante ni si TikTok bi ñu xamante foofu, ñu jëlante numéro, ñuy waxtaan ba ma doxaan ko. Léegi nekk na booy bi tamit xale bu jigéen bi yow sa élément la tamit.
Waaw, tey mu neex na.
Barki Yàlla. Man daal booy bi daal ñuy waxtaan rek, mu ne ma mu xool nu mu toll. Ma ne nga ne ma lan? Mu ne ma xool nga toll. Ma ne ko waa baax na. Tomante mu xaw a lëndëm quoi, sama ne ma xaw a tëj balcon bi, mu xaw a lëndëm. Ma def appel vidéo wan ko sama baaraam, mu ne ma yow lu nga yoon ni ndaw na de, yow maa ngi doon jooy sama jëkkër lu mu yor lu mu ndeye, mais yow yaa sa raw. Ma ne ko non, c'est-à-dire di waxtaan ak moom, xam nga kii dem guerre waru wane sa arme yëpp. Allo.
Yow rek laay déglu.
Lu ma lay wax di barki Yàlla. Ma ne ko non non, c'est-à-dire mais waxtaan ak moom di waxtaan ak mu ne ma ah yow nga xam lu nga yor doyoo ma ko dara, ma am naa ñeenti doom. Ma ne ko non non, garaaw. Maax booy moo femme bi ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba léegi ma mepp ko ba maax moom ñu dajee. Léegi ba ñu dajee mu ñëw suma gaale, ba mu ñëwee suma gaale léegi mu ne ma xool. Léegi bu mu nee ma xool, léegi ma wan ko, ba ma ko wanee mu satisfait, mu ne yow lu ma wanoon la la? Ma ne ko sama baaraam laa la wanoon, sama baaraam bu mag bi. Léegi man tamit ma ne ko léegi kon yow xool nga ba pare, léegi man tamit bàyyi ma xool. Léegi booy nu mu wanee ma xool, ma dugal sama loxo rek, ma jël sama loxo dugal ko si biir kii bi rek, commencé baaraam rek, booy bi commencé tëb di yuuxu. Allo.
Waaw.
Léegi booy max moom ñu nekk ak fa nag, max moom ñu franchement def nañ rapport quoi, seq nañ rapport, mais lan mooy problème bi suma rapport bi? Femme bi def naa moom presque une heure de temps, femme bi mënul daanu. Allo.
Xarit, yow rek la ñuy déglu.
Léegi def na premier kii laa, man mosuma si xax jigéen te daanoo musul am. Léegi ma ne xaaral xaaral ma dem ak moom deuxième tour. Deuxième tour ma jël sama ndox teg quoi. Léegi ba ma jëlee sama ndox teg, commencé saa yi su ma demee ba si digg bi rek commencé naan ndox, commencé naan ndox di def noonu. Mais ba mu wàcc tamit deuxième tour, les femmes bi ma ne ko mais nice, femme bi no ok baax na, yow yaa ma tane. Nee na jëkkër ju, nee na moom jëkkër ju ma yoroon moom aalo woon, jëkkër ji dafa am ñeneen ñaari jabar. Mais jëkkër ji lu ndaw la yore quoi. Léegi maax moom ñu pare si. Léegi man affaire bi def ma kaa lu tax booy bi musuma dawal ak jigéen lu ma une heure de temps te daanu munul ne. Léegi man a xaaral damay génnee sama astuce. Léegi benn jour ma ànd ak moom ñu dem daje doxantu si jardin public bi. Mais si banlieue bi la quoi. Léegi ma ànd ak moom ñëw ba seen wetu kër. Léegi ñu mu bokk gaalee nekkuñu fa. Léegi ban fa nekkulee, léegi ma dugg si biir kër gi, waaw, ma ne ko léegi ni muy demee nag, mu ne ma ah comme kër gi kenn new fi kenn fanaanal. Ma ne ko ah baax na, amul problème. Léegi ma ne ko xam na laa bëgg ba man tàngoor gi daf may sonal, est-ce que doo ma jëndal glace? Ba man maa ngi bëgg indi sama astuce quoi. Mu ne ok baax na. Léegi bu mu jëndee glace, ma toj glace bi bu mu sew.
Waaw.
Léegi guddi gi daal ma femme bi ñuy seex. Ni ñuy seexee ma xam ne kii du gaaw a daan, glace bi laa jël. Si jumbax bi laa ko teg.
Waaw.
Femme bi nekk di yuuxu. Si jumbax bi laa ko teg ba pare jël sama lamb bi tekk si coppre bi di ko màcc.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Fii ngay dugg nag privé la, procureur mu ngi fii toog xarit, xanaa prison nga bëgg ñu yóbbu ma xëy.
Waaw, maa ngi jégalu. Léegi daal man daal bu ma jàppee affaire am bi daal di ko kii daal.
Non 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 non, pause ko foofu, pause ko foofu. Wuy ma, an ñëwal ci privé bi ñu eggali. Non, foog nga ñëw ci privé bi, ñëwal privé ñu eggali lii, parce que loolu nga ko def noonu, astuce boobu bëgg naa ko xam. Andil ñu ko privé, dégg nga? Andil ñu ko privé rek affaire. Non, wàccal, wàccal, wàccal. Yii fi ngay dugg nii, c'est ba pare xale bu góor bi dafa mignon, il est trop beau. Allo.
Jëkkër yi dafa sëy tas, sëy tas, mais jëkkër boobu mas a am su ma paree naa ma daanoo, ma ne ko waa, mais du ma daan, billaahi du ma daanu. Amul benn jëkkër moo mas a am ba nga mas maa daane, mas a am. Te am naa doom, am naa ay doom. J'ai 27 ans, 27 ans laa am. Ku ma gis daf may bëgg, macha Allah, mais xaw ma daal.
Noonu laay amee yéene toog ci néegu sëy, mais munu
Xam na nga jàpp sa bakkan bi. Moom nee na trois fois la dugg ci sëy mu tas. Te dégg ngeen li mu wax, nee na sëy bi voilà lu ñàkk xorom a koy tas, wala dañuy toog nii rek mel ni ku ñu dëddaleeg jëkkëram ñu daal di tas, ku nekk ñaanalante, te am na ay doom. Nee na mais moom munul, problème mu joxe boppam la am, jox boppam góor ñi. Moom daal ci jour, benn jour rek, benn naka benn journée bi rek mun na ci tëdd ak cinq góor. Cinq laa leen wax, juróomi góor. Nee na mun naa tëdd ak ñoom ci même jour bi, te tëdd boobu sax du ci doyal. Cela veut dire cinq ñooñu sax bu tëddee ak ñoom sax foog mu bëgg, day bëggaat di tëddaat ak ñeneen parce que du am lu ko ci doy. Ay comme journée bi moom cinq góor déjà boo tëddee ak ñoom déjà pour nga amaat sixième bi foog nga voilà xanaa nga dem taxaw ci tali bi. Tellement que moom voilà kii bind na ko léegi, bëgguma ko wax ci tubaab, am na nu mu tudd ci tubaab, mais mooy ñooñu nga xam ne du ñu doyal ci laalante. Parfois bàyyi leen lu xew ngeen ne affaire mun na doon njabartu, mun na doon aussi naturel, parce que tubaab yi am na ñoo xam ne loolu lañu te kenn liggéeyu leen. Man xaw ma ba xam yéen lii ça ne vous dérange pas wala c'est comment? Man je comprends pas. Da ngay dugg si nga dégg allo, dégg bruit, nga àndaale 1 milliard de bruit ak genn waa liibaru voix. Ngay wax voix bi di répéter nga nekk à l'aise. Non mais sérieusement. Allo? Mu naan ko wàccal kii ba mu wàccee du tey sax. Allo? Aleykum salaam.
Ça va, noo def?
Ça va et toi? Non, ça énerve tout le monde, je te jure Zeynab.
Alhamdulilah. Maa ngi si dama am kàddu doy waar waxoon dama
Tey gisu leen ma si TikTok. Ah bon, TikTok bi c'est vrai que dafa mel ni normalu la. Ñu bari ñu ngi may bind fii nee nañ gisuñu live bi. Pourquoi? Waaye est-ce que duma coupé taalaat? Dafa am problème ah. Dafa am problème, ñu bari ñu ngi may bind fii, xanaa mënumaa bloqué ndoo ñëpp, c'est impossible. Xaaral ma coupé ma taalaat, bàyyil ma coupé ma taalaat. Non, bàyyil ma coupé ma taalaat. Waa ma chérie, ñëwal waaw.
Waaw, man maa gis ci man problème mu téye sama bopp laa am. Man maa téye sama bopp.
Pardon, cela veut dire da ngay joxe sa bopp rek.
Damay joxe sama bopp, divorcé na ak sama jëkkër, am naa ay doom. Mais daal je sais pas, dama yomb trop daal, problème boobu laa mooy sama problème. Ah, ay kilifa yu mag laay xamanteel, jox tëddanteeg ñoom.
Waaw.
Yóbbu ma xaalis bu dul jeex. Journée bi mën naa si tëdd ak cinq góor, wax ci salaatul fatiha.
Subhanallah.
Billahi wallahi wa taala, jëkkër yi ma mas a am kenn musuma cee daan. Même góor yi may tëddal buñ paree man maay jéem a pénétrer sama bopp, mais du man maa mën a daan sama bopp, mais ñoom duñ ma daan. Billahi wallahi wa taala, barki salaatul fatiha, sama tarayel bàmmeel laa lay wax. Li jëkkër yi dama sëy tas sëy tas, mais jëkkër boobu mas a am su ma paree danaa ma daanoo, ma ne ko waa, mais du ma daan, billahi du ma daanu. Amul benn jëkkër moo mas a am ba nga mas maa daane, mas ta am. Te am naa doom, am naa ay doom. J'ai 27 ans, 27 ans laa am. Ku ma gis daf may bëgg, macha Allah, mais xaw ma daal. Te noonu laay amee yéene toog ci néegu sëy, mais mënu ma, xaw ma lan la daal. Su ma tasee rek commencé def loo xam ne man damay toog damay julli, maanaam xam naa sama julli bi du ma jariñ dara parce que su ma dee safara laay dem. Loolu je le sais très bien. Damay julli, woor, weeru koor damay woor. Julli.
Non ma chérie, bul lu tax nga naan boo dee safara nga jëm, ma chérie?
Parce que je sais que dama yomb, jigéen bu bon la.
Ah ma chérie, déedéet, loolu moom du ma nangu koy wax ci sama live, ma chérie. Kii dem safara ak kii dem àjjana dinaa leen rekapal. Yéen waa TikTok da ngeen raté cas bi, cas bu danse la, dinaa leen ñëwaatal. Xaar leen ba nit ñi bëri, sinon ñeneen ñi bu ñu dugg see ñoom tam dañ ma naan naa récap, du ma ko mën. Bàyyi leen ba ñëpp ñëw ma récap une bonne fois pour toutes. Sinon ngeen dem ñi nekk YouTube, yéen mën ngeen delloowaat vidéo bi ginnaaw ngeen déglu. Parce que YouTube vidéo kii baa ngi fa, kaa baa ngi fa. Massa ma chérie, massa. Li la dal métti na trop trop trop, li la dal métti na trop te diis ci jigéen.
Gis may dem, billahi dafa may bëgg, mais damay wéet jooy, ma am lu ma naqari ci biir xol boo xam ne je sais même pas quoi le dire, comment le dire.
Te yow ñooñu cinq yooyu ci journée bi tamit da lay doy wala du la doy?
Du doy. Billahi wallahi wa taala, su ma ci gisoon ñeneen ñoo xam ne dañ may ñam démb moo si mujj ci dimanche bi ba tey sama wet gi sax dafay xaw a metti, mais taxul daanu, amul kenn ku ma ci daal.
Je te le jure, amul kenn koo xam ne daane na ma ci, du ma daane.
Te yow, ñoom naka nga leen di kiiwee noonu, naka nga leen di gisee ñoom cinq yooyu yëpp ci benn jour?
Damay xamanteeg ñoom des fois su ma amee temps, sama jour repos yi dañ koy xam. Bu ko defee dañuy joxante rendez-vous, kii ma seet si ma, keneen woo ma ni ma yow te ma yoruma carte parce que man ma xaw ma caga laa, xaw ma du ma caga, je ne sais pas, mais dama naan caga laa parce que caga bu amul carte laa, damay wër rek. Mais le fait que bu ma liggéeyee ba ma xamante ni am naa temps, ma dem am samay rendez-vous def fa. Te ku ma gis daf may bëgg, damay fu ma dox nii sax da naan kaay ma yóbbaale la. Mënumaa dox si mbedd te bu ñu néew ma kaay ma yóbbaale la. Kaay ma yóbbaale la, wala ma dugg taxi, des fois taxi baan sax damaa ma jëlal wala ma yóbbaale la du genre ku ma gis macha Allah dama am taxawaay macha Allah. Mais man daal xaw ma daal damay julli, mais dama dem ba damay gis ni sax ni kii man moom moo ma gën.
Ndeysaan.
Déjà damay classe sama bopp suñu bon ñi moom.
Alors xaaral ma rek parce que ñii kii wuñu comprendre ñu cas bi. Moom mi nee na dafa marié woon. Ñaata yoon nga tas, ñaar wala ñetti yoon?
Ñetti yoon, ñetti yoon.
Moom marié na trois fois mu tas. Te moom ah.
Bi ma njëkkee am 13 ans la njëkk a marié.
La ba muy am 13 ans la dugg ci mariage.
Mais sama sëy mënuma cee yàgg. Mënuma yàgg ci sëy, xaw ma la te mënu du ma joteeg sama jëkkër, dañuy xëy xëy rek mel ni daal dafa am lu ma meral, problème bu sew, après mu ne ma fase naa la. Su ma toogee jéggulu jéggulu, mu ne bàyyi naa la. Mais su ma jógee ci divorce la laay nekk góor. Mais le fait que maa ngi ci marié damay fier, damay kontaan, sama xol sedd. Su ma gisee ay ñuy dem sax marié ni, billahi sama xol daf si sedd. Damay kontaan tellement que damay bëgg a toog ci néegu sëy, mais man xaw ma lan moo ma daal. Damay xam a góor tey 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 suba mën nañu def rapport lu ma waaye dara, dama ko yàkkamti, mais du ma daanu. Am naa man ko ma daanu sama loxo lay jël bu kooku duggee.
Ok, xaaral ma nettaliwaat cas bi ñii waa TikTok parce que dama coupé woon TikTok bi. Ma sama chérie, noyyil tuuti en attendant, comme da nga jaax sa bakkan bi. Moom nee na trois fois la dugg ci sëy mu tas. Te dégg ngeen li mu wax, nee na sëy bi voilà lu ñàkk xorom a koy tas, wala dañuy toog nii rek mel ni ku ñu dëddaleeg jëkkëram, ñu daal di tas, ku nekk ñaanalante, te am na ay doom. Nee na mais moom munul, problème mu joxe boppam la am, jox boppam góor ñi. Moom daal ci jour, benn jour rek, benn naka benn journée bi rek mun na ci tëdd ak cinq góor. Cinq laa leen wax, juróomi góor. Nee na mun naa tëdd ak ñoom ci même jour bi, te tëdd boobu sax du ci doyal. Cela veut dire cinq ñooñu sax bu tëddee ak ñoom sax foog mu bëgg, day bëggaat di tëddaat ak ñeneen parce que du am lu ko ci doy. Ay comme journée bi moom cinq góor déjà boo tëddee ak ñoom déjà pour nga amaat sixième bi foog nga voilà xanaa nga dem taxaw ci tali bi. Tellement que moom voilà kii bind na ko léegi, bëgguma ko wax ci tubaab, am na nu mu tudd ci tubaab, mais mooy ñooñu nga xam ne du ñu doyal ci laalante. Parfois bàyyi leen lu xew ngeen ne affaire mun na doon njabartu, mun na doon aussi naturel, parce que tubaab yi am na ñoo xam ne loolu lañu te kenn liggéeyu leen, kenn liggéeyu leen. Kon nag nañu waxante dëgg, c'est pas tout tout rek lañ mën a expliquer par dañaa liggéey ak liggéeyuñu, déedéet. Parfois day doon lu naturel ci nit ki, dafa bëgg affaire laalante, dafa bëgg. Am na ñoo xam ne kawlal du seen mbir, am na ñoo xam ne nag dañ koo bëgg tellement que loo leen jox doyul, loo leen jox doyul. Lii nag nga tas moo gën nga nekk ci sëy te voilà mu ngi noonu. Non, naafoo la naafoo, mu ngi noonu ma chérie. Mooy ñooñu nga xam ne du ñu doyal ci laalante. Moom nag loolu mooy kaam actuellement. Nee na moom xam na ne day dugg safara. Moom laa ko doon wax ne ko déedéet, c'est pas parce que da ngay def lii que nga xalaat ne da ngay dugg safara. Kuy dugg àjjana ak kuy dem safara, loolu Yàllaa ko xam ndax moo ko moom. Yàllaa xam lu nekk ci xol yi. Yow mun nga nekk di def lii te fekk ku baax nga. Nit mu ngi dem di jaayi boppam te fekk moo gën ki nga xam ne mu ngi dem ca jumaa ja di julli ji. Am naa ci benn cas bu doy waar boo xam ne benn xale bu góor andil na ma ko fi. Jabaru imaam, jabaru imaam buy def yu doy, jabaru imaam laa la wax de, pour te dire. Pourtant kooku day jàng alxuraan di def lu ne, yor daara jëkkëram te bu vidéo ba xale def naa ko, suba dinaa ko publier. Bu ma leen waxee la muy def yëpp ngeen bàyyi àdduna. Te jabaru imaam di jàng alxuraan, di jàngale alxuraan. Kooku xam nga yow boo ko gisee ci sa jugement bu kii danga naan kooku àjjana la jëm, te ya muy def yëpp laisse tomber. Léegi nga ne kii safara la jëm, kii Yàlla jël ko dugal ko àjjana. Léegi looy wax? Moo tax ku baax ak ku bon pas di ko juger ci jugement ci boppam moo warul am. Tu n'es personne pour juger les gens. Loolooy problème bi.
Vidéo boobu moom tàng na, jabaru imam bi moom toj na koñ ba ak xale bu góor boobu. Suba dinaa leen ko def, ngeen xool ne waaw kay, jugement moom amul mujj, ndax yi lay andi da ngay trompé wu ci erreur ngay dugg, muuru ba réer di def yu doy waar yooyu. Ma chérie, dama ne, est-ce que am nga moyen dem gisi ji psychologue?
Oh, ma ko parce que damay liggéey, sama nekk man samay parents, mais maa ngi Dakar di liggéey, presque sama salaire mooy loolu, 75 000 lañ may fay.
Ndeysaan.
Yónnee parents yi si des lu ma ci mën a envoyé samay doom mooy noonu, voilà.
Te yow, góor ñi buñ la tëddee dañ lay jox xaalis wala ci lële rek nga yam?
May ci lay mën a complété def samay besoin, mais xaalis bi nga xam ne
Ma chérie, dégguñu la de, dégguñu dara, sa réseau bi dafay guitare basse, dégguñu dara.
Di rek laa doon sàcc ay 20 000, te xam nga fu ma ko daan dugal? Sama xar-xaru taat yi. Daana ma yoru saak.
Merci Adja. Allo. Pardon.
Oui, maa ngi, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi bis man kaa laa doon indi.
Waa, ñëwal.
Maa ngi bis dama am sama benn copain boo xam ne kii la, commerçant bu mag la. Léegi su ma comme ça su ma demee seet ko, su bee ñibbi day teg foofu kalpe bi. Léegi kalpe bi day am ay 50 euros, ay 10 000. Léegi su may dem, man damay sàcc si xaalis, damay jënd kalpe bi sàcc si ay 10 000. Mais su may sàcc ay deux 10 000 laay jël, ndax dama doon gis 50 euros yi, mais du ma xam ñaata lay kii indi si xaalis Sénégal. May sàcc ñaari 10 000, waaye fa 50 euros yi.
Attends, kan nga wax? Sa copain nga wax?
Sama copain la, waaw.
Moom buy moom ay euro rek lay yor ci kii?
Day yor, commerçant la, day yor euro, day yor euro, day yor xaalis Sénégal.
Ah ok, d'accord, vas-y.
Ay 10 000 lay yor, ay 10 000 la ak ay 50 euros, mais man xaw ma 50 euros bi ñaata lay kii nii, ñaata la xaalis Sénégal.
Tey mu neex
Léegi 10 000 rek laa doon sàcc ay 20 000, te xam nga fu ma ko daan dugal? Sama xar-xaru taat yi. Daana ma yor saak.
Merci Adja.
Daana ma yor saak, daana ma yor dara, sama téléphone la. Léegi la mu lu mu metti, tey laay soog a xam ne billaahi 50 euros moo nekk 32 500.
Waaw.
Te li ma ko sàcc si ay 10 000, des fois dañoo bàyyante, ndax dama fa dem keroog di sàcc si kalpeem bi, mu daal di dugg rek fekk ma yor kalpe bi. Mu laaj ma lan la, man ko sa carte d'identité laa doon xool pour sa date anniversaire. Lii métti wu ma de, mais tey laay soog a xam ne 32 kii 50 euros moo nekk 32 000 francs. Te man lu ma ko sàcc si 10 000 mënoon na tabax kër su fekkoon 50 euros la. Mais si jaaxle naa am dama torox. Bàyyi ma dugg sama gumay si kanam.
Sama yaay. Te Collé li ko métti du të ak yi. Loolu ma gën a rey ci gaa bi. Collé li ko ba pare nee na ma fin bi da man dama torox. Collé li ko métti du le fait que ñu jàpp ko muy sàcc. Collé li ko métti mooy li mu yàgg jël ay 10 000 te waroon jël 50 euros yi. Collé, man dama torox. No Collé lii duma la ko baal. Laa ilaha illallah. No Collé baaxul. No rii naa ba sama bët di jooy. Nee na li ma métti rek mooy 50 euros yi. Xam ñu bettu ko ma. Ñu bettu ko muy sàcc ma. Lekk naan deretu règle, lekk ay day di naan ay saw. Doon na ñëw ba muy ka ba nga kakaa mu koy lekk.
Da koy lekk normal.
Te ba mu paree wann day yooyu noonu ba pare da ngeen séq yéen ñaar.
Day wan day naan saw ak leneen ak leneen.
Waxuma loolu de, ba mu paree yéen ñaar da ngeen am lu ngeen séq.
Sama jëkkër la. De bu day kaka envoyé ma kaka yi.
Day envoyé la ay dayam pour lan?
Waa ji en fait day lekk kaka. Bu ñu nekkee bu ma kakaawee da koy lekk parce que nee na il faut me sentir en lui, comprendre.
Non, non, lii kay mënuma kaa comprendre, xarit.
Am envoyé la kaka yi.
Ah, fi muy lekkee nga may envoyé wala c'est comment?
Non, fi muy kakaawee. Ni muy kakaawee di ma ko envoyé chaque jour, instant yi moom nekk fu muy pare.
Fu mu koy def xanaa xarit yi tee ngaa expliquer rek parce que damay bañ sama kii bi ma bañ koo lekk, sama spaghetti bu saf bi.
Ah, kaka yi moom daal saa bu xëyee moom daal day kaka daal chaque jour.
Ci douche bi lay day yónnee la ko wala c'est comment?
Xoola dafay teg téléphone bi ci mur bi. Jël.
Attends, yónneel ma xool, yónneel.
D'accord.
Tey laa fi waccooti bay bëgg a dee rek. Ana tàngal yeeg yooyu ma lekk commencé lekkagum. Ama jël gëmis bi. Sama gëmis libido yi. Xam naa ne du ci mën dara, tàngal mant laa waroon jël. Xaaral ñu xool rek. Man moom de mu gumba ci live bi lii. Nii xaaral ma xool. Wayow.
Nii daal la dëkkee ak man ay day. Sonn naa nag.
Mina, mon amour, merci Mina, ma chérie, Mina, mon bébé, merci. Waa ji de ma expliqué wala ma bañ a wax? Nee na ma wax, waaw kay. Waa ji de xam nga nu muy def ak tuunam gu xonk gi di mel ni tuunu golo nii. Tubaab la. Moom daal téléphone bi lay teg ci suuf nii. Ci suufu xam naa da koy jàpp nii, taxaw ci lavabo bi noonu, yëkkati tuunu golom googu di day puub yi di wàcc.
Te bu ñu nekkoon day lekk sama yos.
Ki muy duumara. Dégguñu la Collé, dindil écouteur yi. Mu naan on peut voir, da ngeen a dof wala vous êtes malade yéen? On peut voir ci live bi. Non. Waa Collé, Collé dégguñu la, dindi sa ay waay yéen seen réseau yi tamit pourquoi?
Defuma écouteur.
Ah waaw, dañ dégguñu la woon.
Ma ne bés bu ñëwee Sénégal ci décembre bi.
Waaw.
Man su ma kakaawee bu ko lekkee ba pare dinaa ko enregistré yëgaat sa live.
Kon yow musoon na ñëw ba muy ka ba nga kakaa mu koy lekk.
Da koy lekk normal.
Te ba mu paree wan day yooyu noonu ba pare da ngeen séq yéen ñaar.
Day wan day naan saw ak leneen ak leneen.
Waxuma loolu de, ba mu paree yéen ñaar da ngeen am lu ngeen séq.
Sama jëkkër la.
Xolle xaalis mën na lu ne, xanaa waa ji dafa riche.
Dafa riche, waa ji na mu yore ëpp na. Man nag fi mu ne dafa bëgg ma lekk day yi moo tax ma bëgg daw. Dafa bëgg bu dayee ma lekk ko. Man nag lekk ma ay day. Wax dëgg Yàlla.
Non, c'est bii moom mooy last cas moom. Bii moom xanaa day gëj Tey bii moom dootu leen ko fi déggati.
Nii la kaa bi demee. Nii la kaa
Xaalis mën na lu ne Collé. Collé yaa mën a muñ dëgg.
Je te jure. Su ma flammé le matin du ma ubbi parce que damay xam ne ay kakaar ay dayam ak tuunam googu la may envoyé.
Waaw, waxal olof kay, nañ ko wax ci olof waa. Wi sama ndey.
Su ma ubbee yónnee ma le matin tin.
Allahu akbar. Waa.
Du ma ko xool, dama naan daf may um. Su bëggee sama envoyé la saw yi, bu sawee sax daf ma koy flamme.
Non, kii moom ay vice am moom laisse tomber. Yow tubaab bi dañoo bëri vice.
Il est vicieux.
Kii moom laisse tomber moom ay bosam moom mu nga ca kaw a kaw moom. Kii moom kenn dabu ko.
Kii il est très vicieux.
Non, loolu kay on en disconvient même pas.
Day dem ci club de change Xam nga club de change.
Waaw, échangiste
Dafay dem.
Club échangiste yi waaw.
Day dem ci góor ñi ñu koy maccal mais du pousse pour nag.
Ah, moom daal góor la bëgg mu koy maccal mais jigéen lay soq.
Waaw. Nëbbu ma daal nag, xam nga tubaab ñoom ils sont.
Non, ñoom moom dañoo ñoom lu ñuy nekk dañ la koy wax, xanaa nga bañ.
Day leer.
Ñoom dañoo naturel, ña cay làqatu bari wuñu.
Waaw kay, nëbbu ma dara.
Kii nee na ma rekap, kan mooy rekap xarit? Lii laay rekap.
Voilà.
Demal YouTube nga déglu ko, mu naan ma rekap foo nekkoon. Yii ñëpp ko dégg fi mu ne nii, yow doo nga déggul kaa bi.
Demal YouTube nga delloowaat vidéo bi ginnaaw, di nga dégg. Ma chérie, waa, waxuma loolu de, xarit. Waa yow léegi day yooyu mu bëgg nga lekk, xam nga ne boo ko lekkul ba léegi nag.
Man lekkuma ay day de.
Loo nar a daf noonu? Da nga nar a
Nee na buy génn ni muy tàngee noonu, affaire bi dafa neex. Am na ko man je ne sais pas, man dama animal, lekkuma ay kak, lekkuma ay day.
Te yow bu loolu du la wàcculoo mu toog sa wet nii di lekk ay day, ma chérie, toog sa wet di lekk ay day.
Je te jure. Xam ma bañ ko wax ci français wala ñu dagg ca laay.
Waaw.
Waa ji bu nekkee ak yow, boo gisee mbaax da koy avaler. Déggoo ma de.
Ay Collé, ci kan nga tombel nii?
Il avale tout, je te jure.
Merci beaucoup, Fanta. Le
Kii du nit, animal la, je te jure, kii du nit.
Say règle ngay am mu naan ko ba mooy lool, macc ko fa ba mel nii yàgg xiif.
Bon. Mais ni dem.
Non, kii du ñàkk ne daa bokk ak Dracula dara. Lii du
Moom nee na animal yi, moom daal dama yaakaar moom il se considère comme un animal. Nee na animal yi dañuy def loolu, affaire yooyu noonu. Moom daal il est vicieux daal maanaam. Voilà, bu ñëwee décembre bi, bu ñëwee yooyu yëpp bu ko defee, dinaa yéegaat sa live ma yónnee la ko nga xool.
Yónnee ñu preuve xarit, filmer ko fu mu koy lekkee, ñu xool day yooyu muy lekk sarab xoonu lii rek.
Merci. Waaw. Maa ngi wax bis di merci beaucoup.
Waaye yooyu yow kay courage, courage, xaalis mën na lu ne. Parce que kii yaakaar la 4 ans mu garde la, musulaa xool loo woddoo. Ñëw ba waxtaan ak famille bi yépp, ñu naan tey la ñuy takkam suba, ndekete yow yaa ngi ëmb ba sa xàppataat yi. Ma chérie, yow nga ne da ngay génn ak benn xale bu góor boo xam ne médecin la, ki ngay ki médecin bi mu ngi Sénégal.
Mu ngi Sénégal, waaw.
Ngay génn ak beneen waay boo xam ne extérieur la ne. Léegi nag waa ji nekk extérieur dafa ñëw vacances Sénégal, tëddee la, ëmbal la. Après mu delluwaat.
Après mu delluwaat.
Léegi médecin bi nga xam ne moom mu ngi Sénégal, moom nga njëkkoon génnal avant que le moom actuellement nii daf la bëgg a takk.
Tey daf maa bëgg a takk. Léegi nag sama fa bu nekk est woo naa ko téléphone ne ko man damaa ëmb, est-ce que duma yàq ëmb bi? Mu ne ma non, non, bu ko yàq parce que man moom kooku am na jabar. Mu ne am naa jabar, sëy naa ak moom plus de 10 ans te moom amu doom. Doom bi boo ko yàqee dinaa référente bu yàq doom bi, bàyyi ko noonu. Fexe naa sax ba dee si sama copain dara pour tëdd ak moom, ne ko dama am, waaye dafa bañ, dafa ne xaaral rek ma takk la, su ma takkee rek xëy yaa xam ci te moom dem na suñu kër.
Attends, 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 Collé, attends, attends, Collé, da nga def écouteur wala haut-parleur? Kii kaa bi dafa
daw. Ma dara.
Ok Collé, yow nga ne sa copain médecin bi essayé nga tëdd ak moom pour jiiñ ko ëmb bi.
Dem waaw, mais moom dafa bañ, dafa ne fekk léegi ma takk la, dafa un mois sax, léegi ma takk la, xaaral su ma takkee rek bu yàkkamti. Te kanam moom nee na ma ëmb bi boo ko yàkkee, su ma ñëwee Sénégal dinaa représenté bu yàq ëmb bi, gade ko noonu. Bu dee bëggoo ma sax, soo amee doom man mën naa ji sama doom, yow nga dem sama yoon, ndax maa ngi nii sëy naa bu yàgg, amuma doom. Te instant yii day waaj a ñëw Sénégal sax.
Critique bi kaana nag Ma ne ko critique bi kaana de, Collé, boo bëggee dégg dëgg. Collé, à quel moment xanaa ki jógee extérieur daf la xëpp xaalis bu bëri?
Man comprendre ma sax bilaay, te kooku xam nga sax lan la. Temps yi woo jëm naa la ba waaye daa sonné ba coupé yow.
Ah, appel yi dañuy bëri billaay. Gis nga kaayu danse yi dañ may woo ba sonn duñ ma jot, ñu ñàkk xorom yi rek ñuy dugg, je sais pas pourquoi. Collé.
Lan laa war a def?
Léegi ñaata mois nga am ni?
2 mois.
Waajale nee na la bul yàq ëmbam. Yow naka ngay demee pour yàq ëmb di prévenir borom ëmb bi? Ñaataat nga am, Collé?
22 ans, bientôt 23 ans rek. Instant tiit laa def, xam nga xam naa taxaw, dama tiit tiit, mënuma def dara. Ma tiit tiit.
Kon da nga tiit ni, ma ne ko kon da nga tiit ni, Collé.
Waaye dama tiit, xaw ma lan laa wax sama yaay.
Léegi waajale daf la ne bul yàq ëmb bi, mais est-ce que mu ngi lay proposer takk?
Loolu la ma wax, nee na ma bu yàq ëmb mën naa jox xaalis, bu dee mën nga dem seen kër nga am problème sax, mën naa la wut appartement nga nekk fa ba wasi ne soo de bëgg nga ma ma takkal, sama bëggoon nag ma jël sama doom, bu dee bu
Bëgg nga ma, mën naa laa takk ñaar, ndax maa ngi ni sëy naa bu yàgg ay 10 ans, sama jabar amul doom, te man damaa bëgg doom.
Déjà loolu avantage la, le fait que est-ce que kon doo concentré wu ci Moodu Male rek, parce que kii moom, waaye waa ji ndeyam liggéey na nag. Waa ji nga bëggoon jiiñ ëmb bi, ndeyam liggéey na, barki rasulilaay. Nga ñëw pour tëdd ak moom, du gis ngeen jigéen ñi bu yeboo góor ñi yéen te raxas leen te denc, raxas leen te denc. Gis nga kii nii bu kële nooyoon bopp dëgg, mu ñëw jiiñ ko ëmb boo doom joo xam ne juru ko. Problème yaa ngi nii di tëddee xale yi jigéen ñi, yéen a ngi assumé ëmb yi ngeen moomul. Kii bu yeboo mu ñaayal na kii, Yàlla bëgg na ko. Ah, sérieusement, kii Yàlla bëgg na ko, parce que une fois rek mu tëddee woon kii rek, c'est fini, dina ko takk par force doole mbaam yar doom joo xam ne nag musu koo jur. Ba pare yow Collé, imaginer yow Collé li nga naroon def, man laa xamul pour lan la. Imaginer yow à quel moment nga wax que nga bëggoon tëddee kële avant ngay wax kële dëgg bi wala?
Non, waaw, avant moo koy wax ne dama ëmb laa dem pour tëdd ak kii ba pare ba xam, mais moom dafa bañ na ma instant yii moom.
Ok, ba kii bañee nag nga xam ne solution amatul, nga dem ca papa, vrai papaay doom ci.
Man ne ko dama koy yàq, envoyé ma xaalis, après ma yàq ko, mu bañ ne ma boo ko yàqee dama lay perente, dama lay teg.
Très bien. Léegi est-ce que doo léegi kii war rek bàyyil kooku mu def action, après kooku moom dina la fonk parce que doom bi mu bëggoon noonu yow may nga ko ko. Gardel sa ëmb, man moom du déjà duma prôné ay yàq ëmb, man yooyu doxuma ci. Gardel sa ëmb, ma chérie. Actuellement tu n'as absolument pas le choix, benn choix rek nga am, mooy nga accepter proposition kële, nga garder ëmb bi, mu toppatoo la ba takk jot mu takk la.
Baax na, instant yii tiit naa, kooku dem na ba wax ak sama yaay, suñu famille ba ñu pare.
Ah ma chérie, waxal ak sa famille. Ah yow daal yaay xool biir bi, sa biir la, loo ciy def après yow la. Bu doo taxaw àdduna du yàgg ba nga taxaw ne bés ma digal ma dem yàq sama ëmb si loolu yow la. Bu dee da nga bëgg a yàq sa ëmb, ah, libre à toi, waaye na doon sa décision bopp.
Mais yàq moom ba ñemewu ma ko sax, xanaa ma muñ noonu rek, bàyyi noonu rek, ëmb moom kenn mënu koo nëbb.
Yow lu tax médecin bi nga bëgg a dugg ci moom coûte que coûte? Parce que je vois que ne loolu moo la yitteel.
Kooku dama ko bëgg de, te maa moom dañoo yàgg, dem na ay 4 ans de relation.
Collé, mën nga tas yaakaar
nag. Xaw ma sax lan moo ma dugal si kër, xam nga lan moo ma dugal si kër sax.
Moodu Moodu bale moom moo njëkk ci yow.
Waaw.
Oh, c'est dommage hein, mën nga tas yaakaar de Collé, sérieusement, parce que kii yaakaar la 4 ans mu garde la, musulaa xool loo woddoo, ñëw ba waxtaan ak famille bi yépp, ñu naan tey la ñuy takkam suba, ndekete yow yaa ngi ëmb ba sa xàppataat yi. Ah, waxal dëgg bi de, bu dee da nga nar a garder ëmb bi moom Collé, waxal dëgg bi balaa muy trop tard. Waa ji mu xam feneen fu mu dem, dina métti nag ci moom torop, dina métti ci moom torop, parce que dafa jël yaakaaram yépp teg ko ci yow. Dafa mel ni jigéen bu ñu trahir rek. Yow yaa ngi imaginer bu doon contraire bi, moom moo ëmbal beneen xale bu jigéen, ñëpp di wax affaire takk, nga yëgal ko, ñëpp yëg ne yow dañ lay takk, mu jékki-jékki ne la ëmbal naa keneen, yow mënatuma laa takk, noo koy jëlee, Collé?
Est-ce que duma xam sax.
Aha, tu vois, dafa métti, waa ji dina métti ci moom de, waaye lii moo gën. Nga dem xooli feneen, nga xooli feneen, parce que doomu jàmbur nga ëmb, te papaay xale bi yëg na ne dangaa ëmb doomam. Kon waa ji même bu doon dafa accepté sax ne la garaawul dinaa la takk, du mën a possible, parce que déjà mënuñu laa takk ci kaw ëmb. Merci et tout mon bébé. Mënuñu laa takk ci kaw ëmb, te kële doomam kenn du ko assumer, te muy kii juddu xale bi ëmboo ko ci sëy, célibataire nga. Kon papa ji mu ngi ne këtt ne jonn nii fii, moom day assumer doomam par force lay doon. Ku bëgg doom àllum neen nga ëmbal ko doomam, moom xam nga ne doom ji doo ko sàqal benn pexe. Yow moom jur xale bee la war, boo ko bis boo ko yàqee kële dina la porter plainte, te déjà yàq ëmb Sénégal dootoo ko defati.